Maaleykum mbokk ñi seetaan à travers MPROD TV, maamaan mbégte ak contentement di jàkkaarloo waat ak yéen comme ni ma amee habitude di ko def saay su ne. Nee naa leen ci li ngeen bëgg ci lay dox, ci li leen neex ak li nga xamante ne mooy bés yu mag yi. Bés bu mag nag daa am ñu jib bés bu mag ku xewle ñu ne Mbaye monsieur Diama Coumba Sène, doomu banlieue bi, tubaari kàlla, xale bi nga xamante ne moo dëkk Peex, waaye xale bi dëkk diggante Yëmbal ak Géejawaay jàpp Pikine di toj banlieue bi. Kookoy kan? Ñu ne borom na bagage yu dugg moo woote le 24 décembre. Ñu nekk si dernier réglage yi. Kookoy Njoogu Mbay, borom na bagage yu dugg. Dama koy bàyyi nag balaa ñuy yaatal waxtaan bi mu def nuyoo, def yi fi géwal, def yi.
Man maay Njóogu Mbay. Birama Kumba Joor. Kumba wara dogo sama maam, man maay Njóogu Mbay. Ey Meduna Juuf, ndaanaan lay doon, dama ko doon su ma neexee nelaw di way. Tey ma nettali lee sama reer ba nangaan saara mbara mbay ay dëdd ma coro ma ca néegi ndangaan saara mbara mbay xar la ma reyal ni ma njóogu yendul saara mbara mbay. Ey gileem la ma tegal bu nu roof ba baral saara mbara mbay paanu galaas gu nu sooti suukar saara mbara mbay mag moo ko ñamal du ko yàbbi daa neex. Ey tey ma nettali la sama gan ga Sorano. Cey le 24 décembre fii lay xewee. Maa ngi woo képp ku may bégee. Man Njóogu Mbay maa ngi woo képp ku may safa. Babulaay Sissoko. Merci beaucoup, bye bye. Maa ngi jox ñëpp rendez-vous le 24 décembre, fii lay xewee, fii ci Sorano, le 24 décembre na ñëpp teew.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu Sénégal, di nuyu mbokki MPROD, télé bi xew ci jamono. Maa ngi leen di nuyu, di leen béggee, di leen safoo, di nuyu àdduna bi yëpp nag. Képp koo xamante ne yaa ngi seetaan rek télé bi, maa ngi lay fekk fi nga toog, ma jox la loxo, béggee, kontaan, waaw.
Ayca, mi ngi noonu. Képp koo xamante ne fa nga toog, Njoogu Mbaye ngi lay fekk fa nga toog, ne la jëb loxo lu nuyu. Waaye mu mel na nag tonton Médoune, décembre bi dafa saturé, date yi bari te xale yi si jël date bariwut. Waaye Njoogu Mbaye daa xar nekk xale bu dëggal boppam, mu romb banlieue bi ñëpp, bu public banlieue bi ne fan la jëm ak ñoom, ñu ne lan, ñu ne biir Sorano la jëm ak ñoom, Théâtre national Daniel Sorano. Njoogu, la moo tax 24 décembre?
Waaw, mais 24, xam nga feetu Noël la, ñu war a jox ñëpp seen cadeau. Ah, kon fii laa leen koy joxe, na ñëpp ñëw. Mu nekk nag sama datu anniversaire. Nekk bis boo xamante ni dama ciy feete anniversaire bi. Bi mooy ñeenteelu yoon ma koy def. Quatrième édition. Vraiment ma ci woo sama soppe yi, di ci woo sama am di jàmm yi, di ci woo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Maa ngi woo ñëpp jour 24, na ñëpp ñëw, ñu fëlaale, sànneeku, kafoore, dëkk bi yëngu.
Ayca, mi ngi noonu, sànneeku, kaf fore, dëkk bi yëngu, tubaarikàlla. Mu mel na nag yàgg naa yëngal dëkk bi, muy xale bi nga xamante ne moo dëkk Peex, tubaarikàlla, moo dëkk Yëmbal, moo dëkk Géejawaay. Xale bi toj banlieue bi nga xamante ne boo duggee ci banlieue bi, moom nee na fi mu ne ni moom mooy ambassadeur banlieue bi, te war na ko wane li nga xamante ne mooy le 24 décembre fii ci Sorano. Le 24 la lañu mën a xaar Sorano, Ndiogou Mbaye?
Waaw, mais ku bëgg a dégg ay wayu neex, musique bu neex, dégg cosaan, dégg traditionnel, na nga ñëw, parce que dégg tamit spectacle, gis mise en scène, na nga ñëw fii, ndax ñun loolu lañ xam, loolu lañ nàmp, te loolu la ñu di def. Vraiment ñuy woo ñëpp nag, encore une fois di woo sama mag ji El Hadj Medoune Diouf, baaxkat bi. Moom Yàlla moo dogal ma bëggal ko sama bopp. Mu gisee damay kontaan. Vraiment may ñaan suñu borom defal ko jàmm, defal la ko yow soxnaam Guèye Ñambeeg Maar Xaasim ak Seynabou Sama xaritu xol bi, borom Pikine. Nga baax loolu nag, nga doo changé. Kon maa ngi lay woo yow it, di la jox sa carte invitation, nga ànd ak Médoune ngeen ñëw, dëkk bi yëngu.
Ayca, mi ngi noonu. Waaye anniversaire ren bi nag day uteeg yi daan am, ndax ren mooy quatrième édition bi, mais ren dafa am ay punkal yu nekk ci ginnaawam. Mën naa citer kenn ku ci mel ne Tan Bombe, macha Allah, nga xam ne dafa ñëw soutenir Ndiogou Mbaye, bokk ci staffam, bokk ci ñi nga xamante ne ñoo koy ménager. Macha Allah.
Ndeysaan, bàyyilaat kooku mooy borom belel, di sama mag, ñu bokk ndey, ñu bokk baay, vraiment bokk gox biñ dëkk. Mu ciy jàpp nag bu baax te seetu ci dara. Vraiment ma koy ñaanal li mu bëgg moom moo ko xam, suñu borom defal ko ko. Di ñaanal staff bi yëpp, su ma limee damay juum. Di ñaanal sumay musiciens, di ñaanal ñi nekk sama ginnaaw di ma dooleel, ku ci mel ni président groupe bi, maa ngi koy nuyu, ku ci mel ni Songe Mbay, di ko jox wàccu waayam, di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm.
Waaw. Mu mel ne nag gis nga tonton Médoune, li nga xamante ne moo nekk sama ginnaaw tey, ay musiciens yu mag kese laa fi gis, Ndiogou Mbaye.
Waaw.
Da ngaa innové.
Waaw, mais non, mooy yoon, mooy yoon, parce que nit moom lépp looy def rek war nga cee mën a, waaw, ñaan suñu borom defal la ci jàmm, defal la ci yokkute tamit. Waaw, kon loolu, waaw, dëgg du neex daal, Jami Gueye.
Am na solo. Mu mel ne saal yi nag bari nañ ci banlieue bi, saal yu mag am nañ fa. Bu ci mel ne saal Ndongo Lo ca Ravin. Lan moo tax Ndiogou Mbaye bàyyi saal yi nekk ci banlieue bi yëpp, ñëw ne day ñëw bi fa xamante ne mooy diggu xolu Ndakaaru Njaay di Sorano, defee ko fi?
Waaw, saalu Ndongo Lo am yàgg nañ ko def, yàgg nañoo def saalu Ndongo Lo, yàgg nañ def yeneen saal tamit, parce que saalu Ndongo Lo moom liñ fa tëgg ëpp na 10 fois. Vraiment ma leen di nuyu ñoom it waa Ravin, ndax jàpp nañ ci carrière bi bu baax a baax. Mais ren nag yaakaar naa ni staff bi ak président bi ak ñi nga xamante ni mooy président Osé Aisé, muy grand Songe Mbaye ak ñi mu àndal, ñi nga xamante ni ñoo nekk ci ginnaawam, ñoom ñoo choisir fii Sorano. Moo waral Ndiogou Mbaye ñëw Sorano, parce que Ndiogou Mbaye moom du ci dara. Ndiogou Mbaye benn objet la rek, comme micro bi, bu ñu ne ko tegee fii mu tege foofu, bu ne ko toogal nii mu toog, bu ne ko waxal lii mu wax, bu ne ko woyal lii mu woy. Mais Ndiogou moom du ci dara, gars yi ñooy dogal te ñoom ñoo indi lii. Waaw, kon maa ngi leen di ñaanal liñ bëgg ñoom ñoo ko xam, suñu borom defal leen ko.
Am na solo, mais Ndiogou Mbaye, ku ne xam na ni Sorano xaalis weex tàll la koy fay. Est-ce que autorité yi nga dëkkal ak ñi nga xamante ne mooy ay homme politique yi nekk ci banlieue bi ñi ngi lay jàppale?
Waaw, ñu ngi may jàppale bu baax a baax a baax. Maa ngi leen di gërëm parce que vraiment su ma limee damay juum. Waaye nag damay woo sama maire bi nga xamante ni mooy maire dëkk ba, muy Yëmbal. Ku ci dem naa nag ci autorité yëpp.
Ku ci mel ni?
Ku ci mel ni El Hadj Vieux Diop, mu jënd ticket yu bari. Baara Gaye mu jënd ticket yu bari. Waaw, ku ci mel ni, man daal su ma limee damay juum, ah, Papa Mansour Sow mu jënd ay ticket yu bare bare bari bari. Comprendre nga, dem ci Papis Diop, monsieur le maire, maire Tivaouane Peulh, amuñu fayam, monsieur Papis Diop, vraiment mu def ay teraanga yu bari. Waaw, mais encore une fois maa ngi waat maire, monsieur le maire Daouda Ndiaye, di ko woo, di woo ay ñoñam, bëgg nañ bis bi loo leen ci mën ngeen def ko, ndax ñun yéen lañ am. Dem nañ ci sunu ministre Amadou Hott, mu teral ñu, def teraanga ju bari. Ñu koy ñaanal, waaw.
Amadou Hott mi ngi defanteeg jeunes Yëmbal yi lu doy waar.
Waaw.
Da cee war a mën a jàpp moom it, woo ko bu baax Amadou Hott moom.
Vraiment jàpp na ci bu baax a baax a baax. Jàpp na ci te recevoir nañu, teral nañu. Waaw, kon ñu ngi koy ñaanal li mu bëgg moom moo ko xam, suñu borom defal ko ko, di ñaanal ñëpp, waaw.
Am na solo, macha Allah. Homme politique yi dañoo war di jàppale ñi nga xamante ne ñoo nekk si art bi, ndax ñoom ñaar kenn mënu si dem bàyyi sa morom. Mais sa digganteeg yenn artistes yi, invité nga leen?
Waaw, artistes yëpp laa invité nag, parce que man moom maay xaritu artistes yi. Maa ngi woo artistes Sénégal yëpp, bàyyiwuma kenn, samay morom. Banlieue bi maa ngi woo ñëpp. Comprendre nga, fu ma ne artiste Sénégal rek, waxuma la banlieue, waaye àdduna la wax Sénégal. Parce que artistes yi ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ba ci artiste bi nga xamante ni sax mi ngi doog a jóg, maa ngi koy woo. Maa ngi woo artistes yëpp, bàyyiwuma benn artiste, waaw.
Am na solo, tonton Médoune. Ba ci artistes yi nga xamante ne mu ngi doog a jug sax da leen invité ci bés bi. Borom na bagage yi dugg, tubaarikàlla. Bagage yi nag dañ koo jëlee fële nga xamante ne mooy banlieue, du sax banlieue, banlieue la, indi ko fi nga xamante ne mooy Théâtre National Daniel Sorano ak Ndiogou Mbaye, macha Allah. Dama koy bàyyi nag mu jublu si liggéey bi toujours, tonton Médoune, ñu xool Ndiogou lan lay préparé, ndax nag Théâtre National Daniel Sorano du ay fa, du ay caaxaan, te du n'importe qui rek moo fi war a mën a ñëw tëgg. Muy xale ñëwal fi boppam, macha Allah. Dañ koy bàyyi moom it mu doxal.
Tonton Médoune, biir Théâtre National Daniel Sorano ak Ndiogou Mbaye borom na bagage yi dugg ci date bi nga xamante ne mooy le 24 décembre, bokk ci quatrième édition bi nga xamante ne mu ngi koy wootee fii ci Sorano. Ci staffam nag ma gis tey koo xamante ne macha Allah toj na aaru Sénégal, toj na aaru Afrique, macha Allah, international la, muy Abdou Lahad alias Tan Bombe. Nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay sama jigéen Jami, di la nuyu bu baax, di la siyaar, di nuyu Grand Médoune sa borom kër, di ko ñaanal bu baax a baax a baax, ndax gis nañ fi mu la teg ak liggéey bi mu la dénk lépp, yàlla na Yàlla mottali. Te loolu lañ bëggoon ci yow, ndax suñu rakk nga, suñu xarit nga, macha Allah. Di nuyu waa Sénégal, particulièrement la banlieue, maa ngi nuyu ñëpp di leen siyaar fii ci réew mi ak ñi nekk bitim réew, ñëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax, ak internet yiy seetaan MPROD, nga xamante ni chaîne la boo xamante ni jamono ji na ko gars yi moytu de, lu leer laa lay wax. Waaw, doy na waar, doy na waar.
Ma fekk si la tey Sorano, nga ñëw di dooleel sa rakk, ndax da ngeen a bokk banlieue, pare mu dénkaat la boppam, muy Ndiogou Mbaye.
Waaw, xam nga loolu satisfaction la. Ndiogou même bu ñëwul woon à travers nous sax, ñun ñooy dem à travers lui, waxtaan ak moom, gunge ko, parce que tamit amuñu lu dul aar et que ñoo bokk banlieue bi, te suuf bu sutantee dañ koo jal. Ñu gis ko mu nekk jeune bu am talent, macha Allah, di yëngal banlieue bi. Wax dëgg fa Yàlla, lu nekk prouvé na ko ci banlieue bi, bañ na ko ba dafa dem ba ne ko le roi des jàkkaarloo. Banlieue bi yëpp am jàkkaarloo, Ndiogou Mbaye ngay woo. Imaginel ñaata mois, presque 6 mois, Ndiogou Mbaye noppaluwul samedi, noppaluwul dimanche, vendredi sax da koy tëgg. Te loolu kon am na public bi. Kon dafay baax tamit. Li ci des mooy ñu appuyer ko mu jëm ca kaw, jëm ca kanam, parce que dooley jën nag ndox, et que public bi ñooy dooleem, askan wi ñooy dooleem, banlieue bi ñooy dooleem. Et que bu demee ba taxaw ne man maay ambassadeur u banlieue bi, kon képp ku nekk ci banlieue, Yàlla am lum la may, moo xam xam-xam la, moo xam alal la, moo xam connaissance ak lu mu munti doon, jàppale dana koo war a jàppale, parce que talent bi mu ngi ci moom, mën na way, gëm na boppam, osé na, aisé na comme groupe bi ni mu tudd, macha Allah. Kon du ñu def lu dul ñu jàppale ko. Mu tëgg Ravin nag ay anniversaire yu bari nga xamante ni toj na Ravin. Ñu ne ah, ay public am ginnaaw xajatuñu Ravin, nañ ñëw Sorano, ñu essayé le 24 décembre, incha Allah. Bu ñu essayé Sorano le 24 décembre, bu fekkee guichet fermé ba am ñu taxaw ci biti, ñu ne déwén nañ dem Grand Théâtre. Waaw, bu ci toppaat ñu dem Bercy wala Zénith. Xam nga àdduna moom ngëm-ngëm la rek, te ku nekk fa nga yegg, ngëm-ngëm moo la fa yeggale, ak vision bu am solo, ak aussi am ñu nekk sa ginnaaw ñoo xamante ni ñu am solo lan. Aussi mu ànd ak orchestre boo xamante ni macha Allah, ay nit yu doy waar vraiment. Kon fu mu bëgg a dem mën na fa dem, te ci kanam tuuti dinañ gis leneen ci Ndiogou Mbaye. Man maa la ko wax léegi, bu ñu jógee Sorano dinañ gis leneen ci Ndiogou Mbaye. Album baa ngi ñëw, leneen ak leneen mu ngi ñëw, tournée nationale ngi ñëw, tournée internationale ngi ñëw, te maa la ko wax. Et que ñu ngi ci liggéey bi, Yàlla mu ngi ñuy jàppale. Wax dëgg fa Yàlla, ku ñu fëgg nga ubbil ñu sa porte. Ce qui reste rek mooy les autorités de la banlieue, ñoom ñoo fi nekk, te dañoo jëm ci ay élections, et que Sorano du lu ndaw, te waa Yëmbal ñëpp ay teew, incha Allah, ndax xale Yëmbal yi ñoo bëgg Ndiogou Mbaye. Kon képp ku fa nekk, nekk autorité, muy Yëmbal, Pikine, Géejawaay, parce que Ndiogou Mbaye foofu yëpp la dëkk, Yëmbal, Pikine, Géejawaay, Tivaouane Peulh, képp ku fa nekk di autorité, danoo bëgg nga ñëw teew, nga jàppale ko, appuyer ko, aussi fexe sa doom jëm ca kaw, parce que nag Ndiogou Mbaye amul lu dul ñoom. Kon waaw, ñuy sant monsieur le maire Bara Gaye, parce que woo nañu, recevoir ñu ba ñu ñëw, mu def contribution am. Amadou Xot, monsieur le ministre, vraiment mu nekk ku jàmbaare comme ni nga ko waxee. Waxuma la Yëmbal, mais moom mu ngi foofu pour banlieue bi yëpp, parce que day jàppale képp koo xamante ne même ñu dëkkul Yëmbal, Kër Massar, Pikine, Guédiawaye, ñëpp lay jàppale. Amadou Xot moom dafa tëddee njaaxaanaay quoi, moom mu recevoir ñu, wax dëgg Yàlla, def teraanga. Vieux Diop tamit la même chose, moom ñu koy nuyu de passage, mu jënd billet yu bari. Mansour Sow noonu, Mbaye Dia, Mbaye Dia noonu, Papis Diop aussi noonu. Vraiment ku nekk def ci li nga ci mën. Kon ñu ngi woo ñi nga xamante ne mooy Basirou Ka ak Alsane Ndongo bu Pikine ak Basirou Ka, ñoom ñi nga xam ni waxtaan nañu ak ñoom, ñoom it ñu war ñoo recevoir, ak maire Ndiogou Mbaye. Bu ma nee maire Ndiogou Mbaye nag, parce que Ndiogou Mbaye fa la juddoo, fa la yaroo, fa la màggee, muy Yeumbeul Sud, ñu koy wax monsieur Daouda Ndiaye. Yàgg nañoo def ay anniversaire muy ñëw di teew, mais bii dafa spécial, parce que Ndiogou Mbaye bu ñëwee ba Sorano, boole ko ci parrain yi, dem ba këram, projet bi bi mu paree moom lañ ko njëkk a yóbbul, jébal ko ko, mu wax wax ju rafet. Waaye ba léegi nag sunu xel mu ngi ci moom. Ñu koy wax ne ko monsieur le maire, ñu ngi lay xaar avec patience, wax la ne la bés bi képp ku ci jàpp baax na de, mais moom bu ci jàppee ci lay raw, parce que moom mooy suñu maire, mooy maire Yeumbeul Sud. Kon Daouda Ndiaye, ñu ngi lay wax ne la Bis bi ñëw na, c'est le 24, muy vendredi bi di ñëw. Kon bu yeexee rek du baax, na ñëw.
Ata mu ngi noonu, tubaarikàlla, na ñëpp ñëw. Mais ñi nga xamante ne dañoo bëgg def ay réservation billet, tey mun nañ nekk fu sori, xamuñu Ndiogou Mbaye, bëgg nañ ñëw ci mbir yi, nan lañ mën a def?
Waaw, dañuy woote ci numéro yi nga xamante ni moom moo nekk ci affiche yeeg tout, muy 77 501 74 24, 77 501 74 24 wala 475 50 78, muy Bira Mbaye. Ku ko woo di nga ko jot, foo munti nekk di nga am say billet. En tout cas daal, li may wax gars yi mooy Sorano le 24 19h, ku mu fi fekkul, jàppal ni doo am place. Parce que ñëpp xam na ni Sorano day teel a commencé te minuit mu tas. Kon gars yi, def leen lu gaaw, le 19, le 24 décembre 19h, mu fekk leen Sorano, incha Allahu rabbi. Billet yi li ci des nag bareetul, jami billet yi li des bareetul de. Gars yi nañ njëkkante de. Waaw, baax na.
Ayca, mi ngi noonu, billet li ci des bareetul. Confirmation bi mooy yéen ñi nga xamante ne yéen dëkkee banlieue, daw leen teel a jënd seen i billet, ndax Ndiogou Mbaye du banlieue bi da nga ko bëgg. Xale yi Dakar ak Médina ak HLM ak Fass Delorme ak ñëpp pare nañ takku lan le 24 décembre fii ci Sorano ak kan doomu banlieue bi, tubaarikàlla, l'ambassadeur Ndiogou Mbaye, borom na bagage yi dugg. Tonton Medoune, dañuy bàyyi Ndiogou Mbaye mu doxal tuuti, comme que dafa nekk si réglage yeeg dernière kii yeeg yooyu.
Dernière répétition yi.
Waaw.
Waaw, dernière répétition yi, dernier réglage yi. Ah, ñu fa war a, waaw, ñu war a def lu rëy. Wan ko waa Sénégal, mais yéen di ngeen ci comp tuuti rek.
Mi ngi noonu, dañ ci comp tuuti, exclusivité bi tuuti rek ngeen ci amee wala exclusivité.
Exclusivité.
Medoune, ki ma toogal nag nekkatul n'importe qui ci musique bi, macha Allah. Tey boo waxee musique sénégalaise, da ngay xam ne moom ténor la ci. Macha Allah, mi sunu papa Baboulaye Cissokho Banna. Ziar naa la.
Ñu ngi leen di dolli ziar, di rafetlu seen teewaay fii ci Théâtre National Daniel Sorano bi nga xam ne sama kër la, fii mooy sama liggéeykaay. Ñu fas yéene jàppale sama doom ji ñu koy wax Ndiogou Mbaye. Ma am ci contentement bu baax ndax papam suñu xaritu depuis ci Italie la woon. Muy doomam ba pare pour def ci lu ma ca mën. Ñu dooleel ko ci guddeem bi nga xam ne bëgg ñëpp a teewee ko. Di ko rafetlu tamit seen teewaay. Waaw.
Macha Allah, tey musique sénégalaise, comme ni ma ko waxee samay début, ku ci ne Baboulaye Cissokho da nga xam ne ténor la. Kon tey boo demee ba yëkkati sa kora bi di ko jàppale benn xale rek, c'est parce que kooku am na loo gis si moom.
Loolu am na, li nga wax dinaa ci sawar tontu, ndax talent bi dafa am solo, ñu koy waxaat nit ñi ci dégg di ko bàyyi xel, parce que xale la bi nga xam ne ba ma ko dégloo ci sama benn xarit Malle Mbaye laa ko njëkk a dégloo mu woy, ma gis ne xale bi am na bagage bu bari. Sama beneen collègue bu may liggéeyandoo fii, Ibou Diagne, waxaat ma wax xam ne kii da ngeen ko war a jàppale. Far affaire yi tombé te dañ koy jàppale ndax neex naa buux, ku mën day neex a ba max, macha Allah, te dina dem. Tànk bu mu téye bu ko bàyyiwul dina dem. Te man Non, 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 dëgërul, jagewul sax loolu.
Dëgërul bopp daal.
Am na yar, dal na, te vraiment neex naa jàppaleel. Waaw, Yàlla na continuer ni mu mel nii vraiment.
Tolluwaay musique sénégalaise ak xale yi ñuy jugee, ku ci jug damaa mën, damaa mën, sa gis-gis.
Sama gis-gis mooy dañu war a jàngaat bu baax xale yi. Bu ñu jàngul ñu ngi yàq musique bi, ñu ngi yàq musique bi de. Man moom ci télé laa nekk, damay wax lu leer. Yi ñuy woy du woy, nañu gëstu. Majorité xale yi nag am na nag ñi nga xam ne macha Allah mu ne, mais nañu gëstu ji, c'est très important. Sinon dañuy yàq woy yi de. Waaw, yi ñuy dégg fii ñuy woy du ay woy de.
Parce que léegi xale yi teg nañ orchestre, da ngay teg sa piano di jàmb kujung kajang kujung kajang rek.
Waaw, loolu du orchestre, kujung kajang la. Kujung kajang la rek, waaye kenn mënul nax kenn. Bu dee dañu bëgg di dugg ci maanaam label yi pour di génn di tourner, kujung kajang dañ koy bàyyi de. Fii la yem de, kujung kajang yi fii la yem. Fii la yem. Très bien, waaw.
Tonton Medoune, léegi li nga xamante ne sunu papa Babou Laye wax na ko, nee na xale bu ci bëgg a dem international lay bàyyi.
Kujung kajang, billaay billaay billaay, lu leer.
Nga ne lan, papa?
Waaw, mooy li nga wax rek, mooy kujung kajang boobu nga xamoo sax loolu la ko wax loo, mais loolu mooy affaire bi. Mais tëggatuñu, kujung kajang rek la ñuy def. Solution mooy xale yi dañu war a dem jàngi, gëstu. Ku la mag nga topp ci ginnaawam, mu jox la ay bagage nga jàng gëstu, parce que jàng du wees musique. Man mii di wax ak yow sax, ñi ngi may wax mën naa, mais maa ngi jàngaat ba léegi. Kon nga war a xam ne affaire bi géej la. Boo bul neex baat tuuti rek nga ne mën nga jeexal ka. Am na fooy toll ak mag yi, booy jouer ak ñoom dina am fu ñu la yóbbu, di nga xam ne neex baat du dëgg de, du woy. Mun nañ yóbbu ci dimension bi nga xam ne doo xam fu ñuy jaar, doo gis yoon bi, te boo ko gëstuwul tarbiyu ko doo ko am. Te xale yi problème yooyu la ñu am.
Mais léegi mu mel ne woykatu koñ yi, affaire yi daa dem ba mel ne championnat.
Daa mel na làmb, maanaam ni mbëru koñ di amee, équipe koñ di am, waykatu koñ day am. Da ngay way ñaari baat yuuxu, sa waa koñ yuuxu, booy dem fenn ñu dem, après nga yaakaar ne mën nga.
Waaw, loolu moo leen di sonal parce que loolu dafa am fu mu yem. Xam nga, wooy koñ ba ca koñ ba la yem de. Boo demee ñaari koñ, ñetteelu koñ bi doo ko ñeenteel de. Jàngi leen mooy wax bi rek, nañu jàngi, nañu jàngi. Musique dañ koy jàng, dañ koy tarbiyu. Ku la mag jiitu la ci affaire yi, nga naxante ak moom, jël ci moom dara muy bagage. Loolu mooy wax, c'est très important. Nañu jàngi te gëstu, loolu la rek, méttiwul, méttiwul.
Am na solo papa, kontaan naa, macha Allah.
Waa kay, noonu la, maa ngi koy rafetlu nag, di kontaan ci yéen vraiment ci jàppale bi ngeen jàppale tamit sama fils bi. Waa, di ko ñaanal ndam ak succès bu bëri ci affaire bi, surtout di leen jaajëfal.